أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Gannaaw bu ñu sante Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy dellu di seede tey dëggal ni amul benn buur bu yooyu jaamu ci kaw suuf, jaamu gi njëriñ, ñàkk gaab jaamu di lor, yóbbee nit ki ci fitna ak laaxira, di ko yóbbee ci mbugalum Borom subhanahu wa taala, Yàlla ci Yàlla musal. Ba léegi si suñu téere Arbauna Xadis, ñu war a jël ñeenteelu xadis, xadis bi nga xamante ni lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni: "Man xafisa ala ummati 40 xadisan daxala aljanna." Képp ku mokkal 40 xadis ci sama xeet, mokkal gi maanaam mu ci yar boppam, nee na daxala aljanna, kooku day dugg àjjana. Kon Yàlla nañu ko Yàlla boole, Yàlla yombalal ñu ko tamit. Kon suñu ñeenteelu xadis bi ñu war a jël tey, mu ne an Abi Abdurahman, jëlee ñen ci bàyyi Abdurahman. Kan mooy bàyyi Abdurahman? Ku ñuy wax Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Abdullah Ibnu Mas'ud moom mooy nettali ni toog ak taabiin yi. Taabiin yi bu ñu ko waxee mooy ñoo xamante ni amuñu sens fekkee dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amuñu sens fekkee dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ñooy taabiin. Mu ne xaddasana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nettali nañu, waxtaanee na ñun, te ba mu ñuy wax, ba muy waxtaan ak ñun, wa huwa sadiq, nee na mi ngi dëggu lool ci waxtaan bi, mi ngi dëggu lool ci waxtaan bi, waaye tamit almasduq, waaye di dëggal lool ci lu muy waxtaanee, waaye yemu ca, di dëggal lu muy waxtaanee. Xam nga ñaari catégorie yooyu dafa am solo, ñaari catégorie yu ama am solo la, ñaari catégorie yu ama am solo la. Mooy nit ki ba muy nettali mu nekk ci dëgg, di nekk di waxtaanee loo xam ne dëgg la, waaye tamit di ko dëggal. Mu ne inna ahadakum, yëg leen ni kenn ku nekk ci yéen, yajma'u xalqahu, ñi ngi amal ab bindam, fi batni ummihi, ci biiru ndeyam, 40 yawman, lu tolloo 40 fan, 40 bis. Loolu lay Alxuraan bi di dëggal ni nit ki dañ koo bind ci li nga xam ne moom mooy biiru ndeyam lu tolloo 40 jours. Ñu ne 40 jours yooyu lan lay nekk? Nee na ndox rek lay nekk. Xam nit ki bu dee dafa sëy ak soxnaam, nee na ndox boobu day toog 40 jours. Bu nekkee 40 jours, nutu fa, mu daal di togg. Bu toggoo, day mel ni lu mel ni lu xaw a sàcc ger, day mel ni loo xam ne comme genre dëtt, day jaune. Summa yakunu alaqa misla dalik. Nee na bu demee ba togg noonu tamit, day mujjee nekk deret lu tolloo 40 jours encore. Donc nga am 40 jours mu nekk loo genre dëtt, nga amaat 40 jours, nee na mu togg nag ba nekk lu mel ni deret. Summa yakunu mudga, nee na summa yakunu mudga misla zalik. Nee na bu amaatee yeneen 40 jours, mu daal di togguwaat, deret boobu daal di togguwaat, nekk ab suux, nekk ab suux. Kon ñaata 40 lañu am? Am ngeen trois 40. 3 fois 4 ñaata lay doon? 12. Mu nekk jox la 120 jours. 120 jours bu ñu koy xayma ci weer, ñaata weer lay doon? Ay 4, normalement ay 4 mois la woon. 120 jours boo koy diviser par 30, normalement ay 4 mois la lay doon. Moo tax léegoole jigéen dina war na lor mu ëmb te du ko yëg, mais bu duggee ci quatrième mois bi foog mu yëg ko. Quatrième mois bi ci duggee foog mu yëg ko. Léegoole nit ki nekk koo xam dafa nekk en état, du ko yëg, bañ na ko dama seeti médecin, mu dem seeti médecin, médecin bi ne ko: "Ah, dëgg Yàlla de, dangaa ëmb." Mu ne ëmb jàmm, commencé di xam. Ah, kon bu defee 4 mois, kooku moom jarul sax muy dem ci médecin, moom da koy yëg. Li tax? Ndax xadis bi daf ko dëggal. Xadis bi lan la wax? Summa yakunu mudga misla zalik, day mujj doon ab suux.
Sa biir suux boo ko ci sentir rek, foog nga xam ne am na lu yëngu sa biir. Kon da nga koy sentir, nga sentir lu dëgër, nga xam ne kon kat lii dëgg la. Moo tax mu ne misla zalik, tolloog 40 jours encore. Nee na bu amee 4 mois yooyu am na suux, nee na kon de ñor na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne summa yursalu ilayhi al malak, Yàlla day yónni ci liir googu am malaaka. Yàlla day yónni ca gone ga nekk ci biiru ndeyam ab malaaka. Lan lay malaaka bi def? Mu ne fa yanfaxu fiihi ruux, da koy solo ruux. Nga gis liir bi commencé yëngatu nag, liir bi commencé yëngu. Léegi ruux bi monté nañ ko, kon commencé na sentir, da ngay jékki-jékki muy yëngu. Moment boobu nag bu commencé yëngu, ndey ji xel bi dootul neexati. Moo tax ñu naan ko jigéen ji wéru, jigéen ji wéru. Ci étape boobu rek lañ ko koy mën a wax mu muñ, mais dara dalu ko nga romb ko ne ko jigéen ji wéru, problème dina am de. Ah, li tax ñu naan ko jigéen ji wéru? Ndax fu mu romb day jëf te day bëri lu muy wocc, di bëri lu muy tuflit. Moo tax ñu ne ko jigéen ji wéru, ndax liir bi commencé na yëngu ci biiru ndey ji. Moo tax day bëri lool ci li nga xamante ni bu commencé yëngu rek xel bi commencé teey. Lu mu gën a bëgg ci lekk boo ko taajaloon danaan la doy na, lii lay bañ a gis, lii lay bañ a gis. Kon sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la, lu mu wax dëgg la, ndax misaal yi muy wax ci xadis bi dañ koy gis nii ñu koy dundee, dañ koy gis nii ñu koy dundee. Moo tax science bu mu demee ba découvrir lu mel nii, ñu xam ne kat sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom, kenn du moom. Moo tax mu ne liir googu bu commencé yëngu bañ ko solalee ruux, mu ne wa yu'maru bi arba'i kalimaat, malaaka bi da koy digal ci ñeenti mbir. Ñeenti mbir la koy wax. Bu ci njëkk, bi xitbi rizqihi, ci bindi wërsëgam, maanaam wërsëg bi lu muy jot, moo xam 50 ans lay dund ci kaw suuf, moo xam 100 ans, moo xam semaine la, moo xam sax benn jour, wërsëgam ala kulli haal dana ko jot, wërsëgam dana ko jot. Kon diggante ba muy nekk ci biiru ndeyam la ko malaaka bi xamal ni sa wërsëg ala kulli haal danga ko jot. Moo tax léegoolee am ay gone yoo xam dañuy judd ba ñu am ci ñoom yaakaar, ñu miin ay mag, fu ñu gis rek dañuy miin ay nit. Ndekete ñooñu seen mission moo war a teel a jeex. Moo tax ñu war a miin rek dañ koy miin ci saasi, ñëpp di leen bàyyi xel, ñëpp di leen sóoraale. Nga jékki-jékki Yàlla na too leen feebar, feebar bi yóbbu leen. Kon seen mission jeex na. Am ñoo xam ne nag seen wërsëg ci leneen lay doon. Moo tax mu bi xitbi rizqihi wa ajlihi, waaye tamit ci ngëneelam. Ngëneelam, ñu ne malaaka bi ne ko ngëneel bu mu war am ci kaw suuf, Yàlla dina ko jox. Ngëneel bu mu am ci kaw suuf, Yàlla daf koy jox. Kon ba muy nekk ci biiru ndeyam la malaaka bi di leeral mel. Waaye yemu ca, mu ne ko wa amalihi, ak ci jëfam. Jëfam, Borom bi dafa ne si suratul Insaan: hal ata ala al insani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Doomi aadama dañ koo bind, moo tax Yàlla tuddee ko aw saar, tuddee ko aw insaan, suratul Insaan. Lam yakun shay'an mazkura, nee na nekkul woon dara. Inna xalaqna al insana min nutfatin, mu ñëw ci nutfa bi nga xamante moom la xadis bi di wax. Dañ koo bind mu nekk ab lumbu maniw, toq maniw, muy nutfatin amsaajin nabtaliihi fa ja'alnaahu samian basira. Ñu daal di koy nattoo, jox ko ay nopp muy mën a dégg, samian basira, jox ko ay gët yu muy mën a xool, ngir la mu xool ci yoon bu muy tegu. Moo tax mu ne inna hadaynaahu sabila imma shakira wa imma kafura. Yombal lañ ko yoonu juddam. Léegi nag li ci des mooy lan? Imma shakira, imma mu jaaree fa sant borom bi, doon aw jullit, di jëf yëfi jullit, xam lu Yàlla warloo ci moom, mu am respect ci ay faratam, daal di koy sàmm. Wa imma kafura, bu ko neexee itam mu nekk koo xamante ne dafay topp bànneexu bakkanam, nga xam ne turu jullit bi yére rek lay doon ci moom.
Sociaux yi ñu ngi gis benn waaye boo xamante ni si oustaz média yi la. Xam nga oustaz média daa am, mooy ñoo xam ne dañuy wut ay vues ak ay tur. Lu mel ni ñu wane ci réseaux sociaux yi li nga xam ne mooy woykat boobu di tëgg Bercy, moom mu dem fa. Ba mu fa demee toog, am beneen woykat bu jigéen taxaw foofu di wax ci noonu noonu rek, muy jóg di yolleeku. Mu ne ko: "Yow koy jartu ko, ba nga demee ba dem Bercy kay jartul yolleeku." Gis nga tey bi ngi noonu, dërëm yépp ñu teg ko ci réseaux sociaux yi. Gis nga, ndax dafa am ay oustaz yoo xam ne oustaz buzz lañ, oustaz buzz. Gis nga muy yolleeku. Yow nga dem ci bërëbu caaxaan ba pare di yolleeku, looy yolleeku? Loolu la fa yóbbu kay, jaratu ko. Kon moo tax mu ne wa amalihi, ci jëfam, ci jëfam. Jëf gi nag moo xam ca la ngay yëngu, ca la nga nekk, nga nekk muslim, nekk mu'min, nekk koo xam ni jullit nga waaye kuy gëm nga. Mu ne wa shaqiyun aw saidun, ba xam moom kuy toroxtaange lay doon wala kuy texe lay doon. Gis nga liir ba muy nekk ci biiru ndeyam la koy malaaka yi di jox xibaar yi mel nii. Bu dee koo xam ne ku texee di lay doon, ku texee di mooy koo xam ne amul valeur, fu ngelaw gi pënd rek yóbbu ko, ngelaw gi fu mu fëlee rek yóbbu ko, mooy koo xam ne kuy texee di lay doon. Koo xam ne amul benn cër, amul benn respect, koo xam ne wàllum diineem xamu ci dara. Boo ne ko kay jàng, mu ne non, temps yi daal ci li ma nekk moo tax aw ma sax temps jàng. Di ko dundee, di ko dundee ba am 50 ans, 60 ans, 70 ans, te ferewu ci. Mu teg ne loolu Yàlla du ko ko laaj. Mu yaakaar ne loolu Yàlla du ko ko laaj. Te Alxuraan foog ñu laaj ko jaam bi, foog ñu laaj ko jaam bi. Sa biir bàmmeel lañ la koy laaj. Kon foog nga fari ci, ndax Alxuraan boobu nekk lay sa kaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xujjatun laka aw alayka. Alxuraan dina la layal bi dee yaa ngi ko doon jàngee di ko jëfe, baa mu lay sa kaw bu fekkee ku toroxtaange la taloo ko woon xool. Kon Yàlla na Yàlla musal ci xeet bu mel noonu. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ci biir xadis, ci beneen xadis day wax ni kullu mawludin yuladu alal fitra, amul benn gone buy juddu lu dul ba muy juddu feuille vierge la. Comme ni mu ko waxee noonu ci suratul Insaan, imma shakira fa imma kafura. Nee na yow feuille vierge la woon. Fa abaahu yu majjidaani aw yu hawwidaani. Léegoo le nag parent bi mën na ko teg ci yoon bu jub, mu jaaree fa baax, waaye parent bi tam mën na ko seetaane ci bànneexu bakkanam, mu jaaree fa sànq. Aw yu majjidaani, mu daal di nekk ku sànq, ku réer. Kon moo tax ci xadis bi day leeral wa shaqiyihi, mooy li nga xam ne moom mooy ndax kii nga xam ne day nekk koo xam ne ku toroxtaange la, aw saïd, wala koo xamante ni kat ku ñuy tudd la, maanaam ku texe la. Ku texe la, ku texe la mooy la, mooy ci farataay jaamu Yàlla mu ngi ciy taxaw kéem kàttan. Àdduna du ko fëkk mukk ba mu bàyyi farataam. Kon lii nag moom mooy ban xadis? Mooy première pàcc bi muy wax wa huwa sadiq. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy expliqué ñoom Abdullah ibn Mas'ud di leen ko nettali, nee na mi ngi dëggu ci wax ji. Te lii ñu wax yépp ba jaarale fii ñu toll, ñun ñëpp teg nañ ci bët. Ñi xam ne kon sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la ci li muy wax. Waaye nag ñu ñëw ci deuxième partie bi, almasduq, maanaam mi ngi dëggal la muy wax. Lu muy dëggal ca la muy wax mooy lan? Deuxième pàcc bi kat daf ko commencé ci giñ, daf ko tàmbalee ci giñ. Mu ne lan? Fa wallahi allazi, maa ngi seede ci Yàlla bi nga xamante ne laa ilaha xayru, amul beneen buur ku dul moom. Gis nga kon tàmbalee na ko ci giñ, kon jox na yitte waxtaan bi pour saxaaba yi gën cee bàyyi xel. Kon daf ko tàmbalee ci giñ, mu ne fa wallahi alladi, maa ngi giñ ci Yàlla bi nga xamante ni laa ilaha xayru, amul beneen buur ku dul moom. Inna ahadakum, yëg leen ni kenn ku nekk ci yéen, la yaamalu bi amali ahlil janna, dina jëf jëfi waa àjjana bañ ne kii ku baax la, xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa, lu dul mu des ci digganteem àjjana Ak moom mi ci xeetu jaamu Yàlla ci dundam, lu dul ab përëg moo ciy des. Boo ko dee natt, lu tolloog ab përëg la moo ciy des pour mu dugg àjjana, maanaam bu fa deewoon rek dugg àjjana. Maanaam kon ku ñu seedeel la ci jaamu Yàlla, ku ñu seedeel la ci mbaax, ku ñu seedeel la ci lépp lu mënti am ci wàllum diine ji. Mu ne fa yusbihu alayhi alkitaab, nga gis waaja daa di këpp yalwaan bi, waaja daa di këpp yalwaan bi. Fa yusbihu alayhi alkitaab, maanaam mu daa di weddi li nga xam ne loolu la doon def. Léegoo-léeg dina dal ci ay jaamu Yàlla yu bari, jaamu Yàlla yu bari, nekk jàmbaar, nekk jàmbaar lool ci xeetu jaamu Yàlla, ba ñëpp gërëm leen, def leen nangam. Fraction de seconde rek ñu jaay seen diine, baa ñu jaay seen ngor, ñu leen gis ci bërëb yoo xamante ni kat dañ naan déedéet kay, ku ko gis nga ndar sa génn, baa mu jëf-jëf joo xamante ni kat bu fa deewee rek safara la jëm. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooleem bàkkaar, asallahu an yaxfira, amaana Yàlla mën na ko jéggal, ba mu des ban bàkkaar? Muy bokkaale. Kon nit ki mën na jékki-jékki ñu xamee ko ci wàllum jaamu Yàlla, mu jékki-jékki rek dugg ci bokkaale. Bu ci gën a gàtt, gën a siiw lool, te kenn ñemewu ko wax nag, muy suñu xeetu téere yi ñuy takk, moo xam ci loxo la, moo xam làppataake la, moo xam ndombo la, moo xam lépp. Ku ci xelu rek na posé question ci ujaaj yi nga xam ñoo mës a dem aji Màkka. Ujaaj balaa ñu yéeg avion bi, seen téere yëpp, ndombo yeeg lépp la ñuy teg, ndax du dem Màkka, du ko dugg. Téere bi du dugg Màkka. Waaw, bu dee téere bañ la joxoon pour sécurité la, ñu la teg ko, nga teg ko fee. Bu dee téere buñ la joxoon ci wàllu leneen ak leneen la, surtout suñu mbokk chauffeur yi nga xam dañuy geetar ba raw mbër yi. Waaw, oto bi ak avion bi, ban moo ci gën a nekk danger? Avion bi. Ndax oto sax mën nga def soog xaw a wàcc trottoir, am foo gaare wala nga mbëkk garab sax taxaw, mais avion moom amoo fooy gaare, amoo fi, moom kay tëll si suuf rek lépp yàqu, ay bakkan. Avion boobu ngay aji Màkka, nee la téere yi du dem. Kon chauffeur ba amoon xel rek xam ne téere yi ñu ko jox kat dañ koy nax, yaa dañ lay nax de. Ba amoon xel tey xalaat na xam ne kon dañ koy nax. Te jaamu Yàlla fu ñu ko gën a yaakaaree bu Yàlla nangu mooy Màkkatul Mukarrama, ñu la téere bi du dem. Waaye yow mi di julli nag takk ko nag, yow mi di julli takk ko nag, ndax doo xalaat ko? Jar naa xalaat de. Bu dee Màkka lañ yaakaaree jaamu Yàlla, ñu ne la téere bii du dem, da ngay wëri ji Kaaba ji def nangam ak nangam. Waaye kon xamal ne yow sobe nga takk. Wala lu mu munti doon, bañ la koy takkal, xalaatal li Yonent bi waxoon ci xadis bi kat, bu amee 4 mois lay Yàlla di yebal ci moom malaaka wax ko wërsëgam. Dégg ngeen xadis bi? Liir ko ba ngay nekk liir la malaaka bi ñëw wax ak yow ci sa wërsëg, ci sa ngëneel, ci sa jëf, ndax ku texe nga wala ku texe nga. Léegi yow nooy demee ba ràññee di dem ci baaman mu lay takkal ab téere wala def nangam, te malaaka bi waxoon na lii yëpp mu leeroon naññ ci yow. Kon nañu xalaat. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ci deuxième partie bi dafa boole ab giñ, mu ne fa wallahi alladi laa ilaha xayru, maa ngi giñ ci Yàlla bi nga xam ne amul beneen buur ku dul moom. Kon almasduq mi ngi dëggal wax ji. Aywa, lu mu ci teg mu ne fa yusbihu alayhi alkitaab, kooku daal di màbb lu mu doon jëf yëpp, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne fa yaamala bi amali ahli naar, mu daal di jëf jëfi waa safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon kooku mooy ku texee di. Mu ne fa yudxiluha, bu ko defee nag bu faatoo Yàlla dugal ko biir safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa inna ahadakum, yëg leen ne kenn ku nekk ci yéen, la yaamalu bi amali ahli naar, dina jëf jëfi waa safara, bañ ne kii moom c'est fini, kii moom buy dee di dem safara, ndax luñ ko xamee ci caaxaan, ci foo, ci wuruj, ci bokkaale, ci caaxaan, lu nekk daal ñu xamee ko ko. Maanaam amul lenn luñ ko xamee ci wàllum jaamu Yàlla, du sax julli moom, koor waxatuñu ko, dara waxuñu ko ci moom. Mu ne xatta ma yakunu baynaha wa baynahu illa zira, lu dul Ba mu des ci diggante moom ak safara lu tolloog përëg, mooy fii ak fii. Mu ne fa yusbihu alal kitaab, mu daal di tuub nag, bàyyi yooyu yépp nag. Fa dañu ci joxe benn misaal. Benn waay dafa rey 90 nit ak juróom-ñeent, maanaam tuur na deret lu tolloo 99, lu koy manqué 100 ñaata du benn. Waa ji nag bëgg na tuub. Ba mu bëggee tuub, au lieu mu laaj borom xam-xam, mais laajul borom xam-xam. Dafa waroon dem ci aalim, mais demul ci aalim, ci abid la dem. Abid mooy jaamukatu Yàlla. Gis na ni kii ku baax la, ku jaamu Yàlla, ku ragal Yàlla. Mu bëgg a tuub te xam na ne kii moom du nitu caaxaan, ci jaamu Yàlla rek lañ ko xamee, waaye ndax boroom xam-xam la? Loolay problème bi. Ndax léegoo léeg nga gis koo xam ne ab ibaadu day jaamu Yàlla lool, ba nga jàpp ne kii ab ustaas wala borom xam-xam la. Nga laaj ko benn masala, mu jaare la fa sànq, ndax du borom xam-xam. Misaal bi, waa ji ba mu reyee 99 bakkan, dafa ñëw ci ki nga xam ne ab abid la, mooy jaamukatu Yàlla. Mu ne ko: man de damaa rey 90 bakkan ak juróom-ñeent, ma bëgg a tuub, ndax su ma tuubee Yàlla dina ma nangu? Waa ji ne ko: nga ne? Mu ne ko 90 bakkan ak juróom-ñeent. Mu ne ko: laa ilaaha illallah. Ndax moom xalaat na ni jaamu Yàlla la, jaamukatu Yàlla la, te moom comme jaamu Yàlla xalaatul sax ŋàbb cigarette bay rey bakkan. Ah, kii ñëw ne ko rey naa 99. Mu ne ko: nga ni? Waaye sëñ bi, dégguma la de, loo wax nii? Mu ne ko: ay yow kay jarul tuub, yow moom booy dee dem safara. Waaye nag comme damay dee dem safara nag, xaar ma tegal la ci rek mat 100. Waa ji rey ko benn yoon mat 100. Gis nga, ah, ba mu fa jógee dem seeti aalim, xool beneen waaye boo xamante ni borom xam-xam la. Mu ñëw ci borom xam-xam bi kat, ne ko: ah sëñ bi, man de rey naa 100 bakkan de, 99 laa reyoon, ba ma reyee beneen sax yàggu muy 100, te wax dëgg Yàlla nag damaa bëgg tuub, ndax bu ma tuubee Yàlla dina ma nangu? Boroom xam-xam bi ne ko: Yàlla dina nangu tuub ci jaam bi fekk ruux baa ngi ci moom. Mu ne fekk sa ruux génnul ci yow, heure boo tuubee Yàlla nangu la. Waa ji ne alhamdulilah, doo ko tuub, bàyyi mu doon def. Kon gis ngeen, moo tax léeg-léeg masala boo ko laajee ab abid mën na la yóbbee ci erreur. Moo tax fasalu ahla zikr in kuntum laa ta'lamuun, laaj leen borom xam-xam yi bu fekkee xamoo leen. Kon nga dégg mu ne waa ji kat yëfi safara la doon def, bañ na kii bu dee dem safara, xatta ma yakunu baynaha wa baynahu illa ziraa, desul lu dul ci digganteem moom ak safara lu dul ab përëg. Mu ne fa yusbihu alayhi kitaab, mu daal di bàyyi caaxaan yeeg, foo yeeg, shirk yeeg, bokkaal yeeg lépp. Fa yaamalu bi amali ahlil janna, mu daal di tuub, daal di jëf jëfi waa àjjana. Mu ne fa yudxiluha, bu ko defee Yàlla daal di koy dugal biir àjjana. Kon lu ñuy déggee ci xadis bi bëri na lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy wax dafa dëggu ci biir wax ji, joxe benn chaîne bi ne leen kenn ku ci nekk ci yéen ñu ngi amal sàttam mbindam ci biiru ndeyam lu tolloo 40 guddi, mu nekk nutfa, nekk aw ndox, summa yakunu alaqa misla zalik, mu amaat 40 fan, mu nekk aw deret, summa yakunu mudga misla zalik, mu amaat 40 guddi, 40 fan, mu daal di nekk ab suux. Loolu yëpp bu dajee nag, kon lan moo ci des? Mooy solal ko ruux rek, mu daal di noyyi. Ci ruux boobu nag lay commencé di yëngu. Moo tax ndey ji lu mu lekk rek mu mën cee lekk, lu mu naan mu mën cee naan. Léegi nag mu ne Yàlla daal di yebal ab malaaka ci moom, summa yursalu ilayhi malak fa yunfaxu fiihi ruux, solo ko aw ruux. Wa yu'maru, bu mu ko solalee ruux, digal ko ñeenti mbir, wa yu'maru bi arbati kalimaat, daal di koy wax ñeenti mbir. Bu ci njëkk mooy bi xitbi rizqihi, wërsëgam. Kon jarul lu ndóol ndóol ndóol, lu dëkk bi metti metti metti, bu fi dem di tayle, di jaay sa benn baaraam 11 millions wala bu mag bi 20 millions. Lu xewoon Rwanda nga xam ne mooy tax ci réseaux sociaux yi, ah, ne sa wërsëg alaa kulli haal dañ koy jot. Bul ne kii kat, waaye wax dëgg Yàlla fii la judd barki démb, léegi mi ngi tabax ay R+1 te def nangam.
Kon man it foog ma déema kii, déedéet. Kooku wërsëgam dafa war a jot, ndax Yàlla ko fii teel a effacé. Ndax yow mi Yàlla nattoo nag affaire bi dëgër lool, jàpp ne ko gudd fan nga war a doon, te doo faatu mukk lu dul sa wërsëg bi nga ko jot. Moo tax sa wërsëg Yàlla da la koy compal, da la koy compal, di la ko jox par ndànk-ndànk ngay jot. Am na koo xamante ne nag moom da koy ñëw rek kooku yuur, ñu jékki-jékki rek ñu ne faatu na, ne waaye ak a deewee ndaw. Pourtant de jënd na fi nangam, def na fi nangam, def na fi nangam, xam nga. Ah, kii de moom wax dëgg Yàlla, fu ko Yàlla di indilee foofu la ko Yàlla yóbbee, ndax wërsëgam Yàlla dafa ko këpp rek benn yoon. Kon dafa war a jeex. Mu ne, wa ajalihi, ngëneelam bu mu war a am ci kaw suuf, loolu yëpp Yàlla dina ko jox, wa amalihi, ak i jëfam, wa shaqiyun aw saidin, ndax kuy texe la wala ku texee di. Moo tax nag ci deuxième partie bi mu ne almasduq, mu daal di ñëw ci dëggal bi, mu daal di giñ, mu ne fa wallahi alladi la ilaha gayru, giñ naa ci borom bi nga xamante ne amul beneen buur ku dul moom. Inna ahadakum, yëg leen ni kenn ku nekk ci yéen, la yaamalu bi amali ahlil janna, dina jëf jëfi waa àjjana, xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dira, lu dul ba mu des si diggante moom àjjana, diggante moom àjjana, lu dul ab përëg. Fa yusbiqu alayhi alkitab, mu daal di bàyyi li mu doon def yëpp, fa yamalu bi amali ahlil naar, mu daal di jëf jëfi waa safara, fa yudxiluha, Yàlla daal di ko fay dugal. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Naka noonu tamit mu ne inna ahadakum, yëg leen ni kenn ku nekk ci yéen tamit, la yaamalu bi amali ahli naar, dina jëf jëfi waa safara bañ ne kii bu dee, xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dira, lu dul ba mu des ci diggante moom ak safara lu dul ab përëg, fa yusbiqu alayhi alkitab, mu daal di tuub bàyyi lu mu doon def yëpp, fa yamalu bi amali ahli janna, mu daal di jëf jëfi waa àjjana, fa yudxiluha, bu ko defee Yàlla daal di ko ci dugal. Kon Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Yàlla lii nag mooy njëriñu jàngum xadis, pour ñu xam ku ci nekk fooy teg sa tànk ëllëg. Xam ne ay maaman yeeg ay fi ngay dugg ak ay yooyu ak ngir wërsëg ak wala ngir nangam, loolu yëpp liir bi defoon na ko. Kon Yàlla nañu Yàlla jàmmal, Yàlla dool ñu sutura, Yàlla